Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey dañuy fas yéene wax ci jëmm ji nga xamante ne xale la, imaam la, boroom xam-xam la, nekk fële ca Gambi. Ñu ngi koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala aar, Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala sàmm te musal ko ci bépp musiba. Mbokk yi, fan yi bu ngeen seetloo ay vidéo mu ngi tas ci TikTok bi. Lan moo ko waral? Taxaw na ci kaw minbaram, daldi xutba, daldi yëkkati ay kàddu wax ko ngir jàngal ñi nga xamante ne ñoom la jàkkaar lool, mais ngir jàngal képp koo xamante ne yaa ngi koy seetaan. Mbokk yi, kàddu yooyu mu yëkkati te lépp mu ngi ko jëlee ci alquraanul karim ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax na ay nit jóg di wax ci moom lu ñaaw, dem sax ba koy menacer naan kii de léegi ñu lijjanti ay mbiram. Mbokk yi, ci ban aduna lañu nekk? Ci yan ay réew lañu nekk ba nit ki amatu droit di wax alquraanul karim, di wax njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax musiba la wala danger la ngay jàngale alquraanul karim, di wax li Yàlla wax ci alquraan, di ko teg ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mais nag mbokku, ñun de xamuñu la, te incha allahu taala ñaan nañ Yàlla bés ñëw ñu gis la, toog ak yow, waxtaan ak yow. Loolu ñu ngi koy ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Mais mbokk, muñal, muñal, te nga xam ne wal aaqibatu lil muttaqin. Gis nga mujj ba, ñi ragal Yàlla dong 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 ñooy ñi nga xamante ne ñoo fay texe. Te lii njëkkee wut si yow te du mujjee si yow. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, avant ñu koy yónni, ñu ngi ko doon woowee kan? Al amin, mooy ki wóor ki, ki ñu wóolu ki. Mais keroog bi nga xamante ne yónni nañ ko, mu commencé woote di xamle li Yàlla santaane ak li Yàlla tere, keroog lañ ko sosal bépp jikko joo xamante ne ñu ngi ko doon woowee majnun, saaxir, kaddaab, ila axirihi. Nga xool saxaaba yi, lu ne daj nañ ko ci lislaam, ñii ñu rey leen si, ñii ñu tere leen si lekk, ila axirihi. Nga xool asalafu saalix, am na si ñoo xamante ne tëj nañ leen kaso, ñii ñu génnee leen seen ay réew. Kon yow mbokk, ñu ngi lay wax ne muñal, te inna Allaha maa sabirin. Muñal, ndaxte Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi ànd ak ñi nga xamante ne woy muñ li. Mais lii nag dafay wane ne yow mbokk mi yaa ngi si yoon bu baax bi, yaa ngi si yoon bu baax bi. Kon bu ko bàyyi, waxu nit ñi wala menacer nit ñi bu mu tax mukk nga daal di bàyyi yoon bi nga xamante ne moom nga jël, te nga xam ne yëgal ne yoon boobu noonu mooy yoon bu baax bi. Amaana boo jëloon beneen yoon bi nga xamante ne lu ëpp ci doomu aadama yi loolu lañu bëgg, amaana tey ñu ngi lay tàgg, ñu ngi daw say gannaaw. Tey boo moytuwut yaa ngi bëri ay lan taalibe, ay soppe, ndaxte yaa ngi leen di woos li nga xamante ne ñoom loolu lañ bëgg. Mais yaa ngi ginni doomu aadama yi, di leen xamal alquranul karim, di leen xamal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu muy génn àdduna, lan la ñu waxoon?
Bàyyee naa leen ñaari mbir, waxut ñetti mbir, waxut ñeenti mbir, bàyyee naa leen ñaari mbir, feek yéeg na ko tiye ngoy ko, du ngeen réer sama gannaaw abadan, te mooy kitaab Allah wa sunnati. Te mbokk mi si loolu la nekk. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yàlla na Yàlla dëgëral ko, yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla aar ko, yàlla na Yàlla làq ko fi nga xamante ni yàq yeggul fa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.